Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu xawli. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, suma waa kër maam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Tey nag ñu ngi leen indi leen seen émission xamle, ñu indi ci gan gu màgg, gan gu tedd di Serigne Makhtar Seye. Ñu fas yéene koo xam, ñu xam Serigne Makhtar moom kan la, di émission xam sa mbokk. Kon bismillahi rahmaani rahim. Serigne Makhtar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Man Makhtar Seye laa tudd, maa ngi dëkk Fass Mbao. Donc maa ngi leen di ziar nii ñëpp tamit, di leen jaajëfal, di rafetlu initiative bi ngeen def ak tamit xalaat bi ngeen ma xalaat pour dalal ma ci seen premier numéro ci émission bi. Di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, donc ñu tàmbalee ko ci jàmm, kàddu yi ñu fi nar a yëkkati rek mu nekk ay kàddu njëriñ. Donc leneen lu ciy dëngee tamit ñu xam ne ci Makhtar Seye la, ci doomu aadama. Jërëjëf.
Waa sëñ Makhtar, buñ doon wax tey émission xamle, kan mooy sëñ Makhtar?
Waaw, sëñ Makhtar moom ab benn ndongo la rek. Donc moom mu nekk ab ndaw boo xam ne Dakar gii la juddoo, yaroo Dakar, màggee Dakar, donc jàngee Dakar. Waaw, donc sama waajur bu góor ñu di ko wax Sëriñ Medoune Seye, sama waajur bu jigéen ñu koy wax Soxna Xadijatu Seye.
Bu ñuy wax sëñ Makhtar juddoom, sëñ Makhtar fan la juddoo?
Waaw, Makhtar moom mi ngi juddoo région de Dakar, mais particulièrement fi ñuy wax HLM Grand Médine. Donc avant ñuy dëkk fii Mbao, ñu ngi njëkkoon a nekk HLM Grand Médine, donc booru Parcelles. Donc man fa laa juddoo daanaka ba may am ay 7 at. Après ginnaaw bi ci la ñuy doog a tuxu.
Ñu ne sëñ Makhtar yaram ci tàmbaleeg éducation, sëñ Makhtar ku terrible la woon, sëñ Makhtar ku timide la woon, kan mooy sëñ Makhtar ci yaram?
Waaw, ci ndaw moom comme ñëpp rek, boo nekkee xale moom di nga xaaw a léej, ñu ne la jàppal bàyyil ak yooyu, mais en dehors de ça moom, comme ni ma ñëpp xamee rek, j'ai toujours été quelqu'un de calme, koo xamante ne dafa dal, nit ku timide aussi, nit tamit ku bëri kersa. Loolu moom yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko ci man. Donc samay kàddu sax bëriwul, samay tànk yi tamit bëriwul, ndax xanaa xëj na ci xew-xew yu munta ñàkk, waaye daal samay doxalin daanaka ci lu ëpp moom noonu la demee daal.
Bu ñuy wax sëñ Makhtar ci njàngam, sëñ Makhtar fu mu tàmbalee njàng, sëñ Makhtar ci premier rang yi la bokkoon wala ca gannaaw la bokkoon, ca ña daan jël ca gannaaw?
Ah, jàng ñi moom dinaa ci sawar moom waxtaan ci lu yaatoo yaatu, parce que jàng moom déjà dafa nekk valeur boo xamante ne ñun suñu famille moom la ñu mës a gëm. Muy famille bu yaatu bi comme famille bu ndaw bi. Ndax ñun fii nii moom ci loolu la ñu mës a tàggat. Donc man sama jàng mi ngi tàmbalee école Dior bi nekk Parcelles, fa laa tàmbalee depuis maternelle. Def naa fa aussi tamit quelques classes élémentaires. Ginnaaw gi laa rejoindre sama second école bi ñuy wax collège Notre-Dame du Liban, boobu mi ngi nekk Castor. Donc foofu aussi tamit poursuivre naa fa quelques classes élémentaires. Donc pour terminer fi ñuy wax école Khadim Rasoul. Donc école Khadim Rasoul fa laa amee sama premier lijaasa, ñu koy wax certificat classe de CM2.
Macha Allah.
CFEE entrée en sixième.
Macha Allah.
Ba ñu dawalee quelques années plus tard, fa laa amee aussi tamit sama BFM.
Macha Allah.
Ñu demati encore jëmi jamono, fa laa décroché aussi sama baccalauréat.
Macha Allah.
Donc série L2.
Macha Allah.
Mais dans l'ensemble, le cursus, ça s'est très bien passé, parce que daanaka observé wu ma ci retard. Tey tamit wax dëgg Yàlla, j'ai été un élève assez bon. Donc élève bu moyen rek. Li ma daan jàng ak yëpp daan naa ko assimiler, donc j'obtenais toujours de bons résultats, des résultats satisfaisants.
Macha Allah, macha Allah, c'est bien. Bu ñuy wax sëñ Makhtar, buñ naan al Makhtar mooy ku ñu tànn. Kon xam naa ne bu doon wut tërandoo mi it am na lu mu cof ci tërandoo bi.
Kan mooy sëñ Maxtaar ak diine, sëñ Maxtaar ak alquran, sëñ Maxtaar ak jaamu Yàlla? Sëñ Maxtaar, foo dooree, fan nga dalee ba?
Waaw, boobu aussi tamit daanaka dañ ko mus a boole ak jàngum nasaraan bi. Ndax loolu yi tamit waajur yi wax dëgg Yàlla dañ cee am taxawaay ak farlu. Ba tax na bi ñuy commencé xàmmee rek dañu teel a tàggat ci diine gi, di ñu soññ ci waxtu julli yi, utal ñu ab ustaas boo xam ne waxtu ak bés yi nga xamante ne demuñu école, dañ naan ñëw ci kër gi duñu fa jàngal. Bu fekkee ne école musaa na tëj vacances, weer yi nga xamante ne daanaka doo duñ dañuy am jot duñ dem école, dañu daan yóbbu ci daara wala ci yenn jumaa yi nga xamante ne fa la ñuy xëy chaque jour di jàng, di ñuy jàngal alxuraan, di ñuy jàngal ay xam-xam, di ñuy jàngal tamit yenn xadis yeeg yooyu.
Macha Allah.
Donc loolu moom ba léegi nii sax ñu ngi ciy continuer ba wax dëgg Yàlla li nga xamante ne moom la ñu soxla pour suñu diine, pour jaamu Yàlla ak pour julli gi yépp, bagage yooyu yépp am nañ ko. Ndax léegi dina am fooy toll ci sa àdduna. Donc yow yaay góorgóorlu di nafaral sa bopp, di jël ay téere. Léeg-léeg nga ci yër di xool di gën a góorgóorlu. La nga xamante ne tamit xëj na xaw nga koo tële, nga xool koo xamante ne xaw na la ci sut xam-xam, nga waxtaan ceeg moom, bu ko defee moom tamit dina ci gindi.
Macha Allah.
Léegi nag jamono soppeeku na tamit ba nga xam ne internet am na ak yenn émission yi nga xam ne ñu ngi koy def ci télé gi, ñuy jëm ci wàllum diine bi, yooyu yëpp tamit ay buntu la yoo xamante ne pour jàng ak tamit pour yokk suñu xam-xam ci wàllum diine bi.
Sëñ Maxtaar, bu ñuy wax sëñ Maxtaar, lan la war a xamal ñi nga xamante ne ñoom la féete mag, ñaax leen ci wàllu jàng, ci wàllu fi mu jaar ba ni mu mel tey jii, lan nga leen di dénk ndaw yi nekk sa ginnaaw?
Bon, li ñu leen di dénk moom mooy ci ñun ci fi ñu jaar rek d'abord moom mooy am benn éducation boo xamante ne ku la gis dalay nawloo d'abord. Parce que nit moom avant tout il faut que nga am benn éducation, benn yar. Ku la gis mën la respecter, ku la gis xam ne xale bii kat wax dëgg Yàlla am na yar ak teggin. Loolu moom mooy li jiitu. Bi ci topp nag moom mooy topp waajur yi. Waajur yi ngay topp ci seeni ay waaw, ngay bàyyi seeni ay tere. Ba pare jàng bi aussi tamit ñu nekk ci. Jàng bi moom metti na, soof na, compliqué na yépp, waaye nag tawféex la ndax jëriñ la. Ndax lu mu yàgg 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 dafay jeex. Te balaa nga koy xam keroog bu jeexee ba nga commencé di liggéey, ci ngay soog a xam maanaam njëriñ gi. Kon nag lu mu metti metti rek nañ ci jàpp, gën cee góorgóorlu, dégg nga, jéem a sax ci diine gi, gën a góorgóorlu ci waajur yi ak tamit ci suñu ay comportement, parce que nag dina am fu ñuy toll tamit suñu àdduna. Comme ni ma ko waxee sànq, li ci des yëpp ñu ñoo koy defal suñu bopp. Ndax waajur yi dañuy teg ci yoon, diine gi daf ñuy teg ci yoon. Waaye nag la ca des moom ñun ñoo koy mottali suñu bopp.
Dëgg la, dëgg la. Buñ nee sëñ Maxtaar ci biir kër gi, kilifa gi nga xam ne ni moo nekk ci kër gi, Cheikh Seydou Maxtaar, sëñ bi ndax am nga soxna?
Waaw, sëñ Maxtaar Sëy moom, suñu borom def na mu denc benn soxna. Njaboot ak moom aussi tamit benn bant bu góor, ma tuddee ko Muhammad. Yonente bi laa ko tuddee.
Macha Allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi, loolu ban jamono la?
Waaw, loolu moom yàgg na yàggul. Xëy na ci diggante 4 at jàpp 5 at.
Macha Allah.
Wala ci lay toll.
Alhamdulilah.
Diggante 4 at jàpp 5 at ci lay toll.
Fa tabarakallahu, ñu gis sa taxawaayu leader, kilifa, borom kër, macha Allah. Lan ngay dénk ñi nga xamante ne ni ñoo am soxna?
Waaw, ñi yor soxna yi tamit la même chose rek, ñu fexe daal góorgóorlu saa suñu xëyee rek dem ci li nga xamante ne moom mooy maye koom-koom. Ndax góor moom day kër këri pour am kër.
Macha Allah.
Donc mu am liggéey ka mu bañ a am, ñàkk am liggéey, moom saa su xëyee rek na dem wuti. Na dem wuti, loolu moom loolu laa gëm. Waaw, bu ñu xëyee moom nañ dem wuti, nekk ci liggéey bi. Dégg nga, bu ko defee bu lu ñu am rek ñu ñëw indi ci kër yi, donc bëggal soxna yi, bëggal njaboot gi, taxawu kër gi, taxawu waajur yi. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Su ñuy wax sëñ Maxtaar, xam nañ ne sëy nga sant, te sëy ni moom dañoo xaw a laale ci Mbàkke Mbàkke gi tuuti, maanaam xéewal moom dañ ko bëgg lool, macha Allah.
Bu ñu nee plat préféré am sëñ Maxtaar, lan la? Lan mooy plat préféré?
Ah, sëñ Maxtaar de, xam naa ne moom côté lekk gi moom daanaka sax du ay mbiram, ndax ñun moom, man moom lekk gi moom daanaka li ma siy cof moom bëriwul, waaye daal moom baaxoon na ma di faral di jëfandikoo moom lu mel ni ay ceebu jën moom lu bëri moom, kooku moom sawar naa ci. Ak ginaar moom wax dëgg Yàlla kooku moom lu ma ci am du doy.
Macha Allah.
Moom wax dëgg Yàlla kooku moom bëgg naa ko lool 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 lool.
Ak ñi ngi dégg ne éleveur nga, loolu c'est très normal. Waaw, kon sëñ Maxtaar, bu ñuy wax passion sëñ Maxtaar, lan mooy carrière professionnelle am? Sëñ Maxtaar, ci lan ngay yëngu?
Waaw, sama carrière professionnelle nag dafa yaatu. Parce que bi ma demee ba terminer samay études, donc def des études poussées, des études universitaires. Après donc dama dem dugg dans le milieu professionnel. Am na beaucoup de boîtes ak entreprises yoo xam ne jot naa ko intégré. Donc lu mel ni Tapis Rouge, liggéey naa fa pendant des années, jaar naa fa wax dëgg Yàlla. Ma gis fa benn tawféex. Et aussi tamit mu nekk tamit boîte ba ne jàngal na ma àddina et ça m'a beaucoup ouvert les yeux, yokk na sama expérience par rapport ak àddina. Lu mel ni Canal aussi tamit, amoon naa fa benn contrat de publicité, jotoon naa liggéey ak ñoom aussi tamit ci jamono. Donc mais jamono ji daal ci li ma gën a toog ak ci li ma gën a sax, muy wàllum élevage bi. Voilà, donc man ci élevage laa nekk depuis pas mal d'années. Donc ci laay xuus, ci laay liggéey, ci laa nekk. Donc di def pas mal de ressources animales. Donc damay yëngu ci xar yi, laadum yi, ak tamit les sujets moutons de tabaski. Damay nekk aussi tamit ci pigeons yi. Damay nekk ci poulet de chair yi, ginaar yi. Donc ak ci yu bari, ci yu bare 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 bare. Voilà, donc loolu moom daal moom mooy sama domaine d'activité.
Macha Allah, macha Allah. Kon sëñ Maxtaar, mën nañ découvrir lan mooy carrière professionnelle bi, xool li nga xam ne ci ngay yëngu actuellement, dem visite xool li nga xamante ne moom nga ñu mën a présenter ci émission Xamle, ngir ñi lay seetaan tamit xam ne sëñ Maxtaar mi ngi ak yu baax yoo xamante ne ni mi ngi mu làq ci ruq bi quoi.
Waaw.
Kon mën nañ dem xooli ji loolu.
Waaw, incha Allah.
Bismillah.